Tës ci Zik FM di journalu faits divers yi.
Suba su ne su 8h30 jotee, altine ba àjjuma, tës di xew-xewu jamono ci biir quartier yi.
Man way naa laay, yoo de dem nga bay ma. Man way naa laay, yoo de wetal nga ma. Man way naa laay, yoo de dem nga bay ma. Man way naa laay, yoo de wetal nga ma.
Kenn xamuleen sax.
Asalaamualeykum. Allah tey siifoo de.
Tey wax nga dëgg sax. Allah.
Safurla ay ci doxalaat.
Mu aleykum salaam wa rahmatulahi taala, groupe Nokos. Surtout boobu sa ab sa mbaay yi.
Mbaa yaa nga ca.
Ok, maa ngi toog di teewlu. Maa ngaa teewlu.
Ñoxor kuli ab sa mbaay. Coro kuli ab sa mbaay. Ah, waa léegi.
Ak
Birima Daali Njaay Mbaay muy seen maam.
Moo daan way taayaani dammeel yi. Bu xare masaana moo daan jiitu. Gàddu drapeau bi. Rëkk junjung yi. Gër ñi nekk sa ginnaaw. Ñoom ñu dékku bali. Comme fit.
Xanaa yéen.
Dañ ma adopté.
Ñu am fit de.
Maa la wax lii.
Fit moom.
Wa barakaatu hoo hoo, alaaji Seex mi sànni woon jamra.
Waaw.
Ca Minam.
Alaaji Cheikh Sarr mu baax mi allo.
Allo men.
Maama ma nekkoon buur ca Ndeer Brak ca Waalo.
Barak ma ci wàllu.
Mantulaay ci bundooy lay maxtaar chéri pap.
Ay ku ko yeb. Daa fekk mu toog de wala mu sol grand boubou.
Maa ngi nii.
Ke gànket.
Waaw.
Ku ko yeb rek dafa fekk mu sol grand boubou wala mu toog.
Loolu dina ma neex. La nga ma waxal neex na ma. Ay Cheikh, bu ma téléphone bi jege woon. Xam ni lépp ay dëgg. Ci biir saak bi daa sori.
Jox ko ko, jox ko ko, jox ko ko.
Xam ni lépp ay dëgg.
Bu mag bi wala.
De Cheikh yaa
Saak bu mag bi wala bu ndaw bi.
Ba du ñaar yëpp daa mujjee feeñ.
Te lépp saak.
Yéen a bokk seen gànket bal.
Su ma ne laa bu saak bi jege, téléphone bi jege rek. Xam nga téléphone bi mën na jege te sori lool, Cheikh.
Yéen a bokk seen gànket bal.
Waaleykum salaam wala Cheikh ay fay Cheikh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Li may wax mbaa mi ngi génn.
Allah allah.
Mi ngi génn.
Ah, mi ngi génn, mi ngi génn.
Allah.
Baa yéen a ngi ci jàmm.
Tey nag ci kanam tuuti Yoff dinañ wàcce kaamil. Tey la ñaanu Seydina Limaamu Al Mahdi.
Macha Allah, tey la. Mooy li kii bi nga doon wax sa événement bi.
Waaw, tey la Non, sama événement bi le 17 mai la.
17, ok.
Boobu mooy ñaanu Rool Aïssa.
Mooy sa événement bi.
Waaw, bii nag mooy ñaanu Seydina Limaamu Al Mahdi.
Ci Almahdi, wax nga dëgg.
11h la wàcce kaamil bi ci Yoff.
Man daa waa Yoff.
Guddi gi nag la ñuy amal ñaan gi. Yal na Yàlla dolli ko la te tas ci barkeem.
Amiin.
Mu doon xéewalun fa tey wàcc ci kaamil. Yàlla na ko fekki, waaye itam yàlla na doon jàmm ak jàmm ci Sénégal.
Amiin am
Doon xéewal ci Sénégal. Li nga xam ni météo annoncé na ko. Muy nawet goo xam ne day xaw a puus si. Te baykat yi amul njàqare. Yàlla buñ ci gis ay.
Amiin yaa rabbal
Yàlla buñ ci gis ay. Lépp lu ñaan daal, yàlla na dellu ci askanu Sénégal ak njàmbatam.
Amiin.
Mu doon saafara ci ñoom.
Amiin yaa rabbal alamin, amiin yaa Allah.
Dal jàmm, xéewal, teraanga.
Amiin. Amiin.
Allahumma amiin.
Amiin yaa rabbal.
Ak daal.
Moussa Seck nee na mi ngi nuyu groupe Nokkos.
Ñu ngi koy nuyu bu baax, waaye ñi bëgg a adhéré yëpp nag.
En tout cas ku ci bëgg a bokk bu daal.
Nee na Nee daal.
Mantu coordonnatrice bu mag bi.
Nee na daal maa ngi nii, maa ngi joxe numéro yi.
Cheikh Sarr bokkul nokkos moom.
Nee na daal ah. Seexañ ci buntu bi de.
Seex mi ngi.
Cheikh moo andi.
Sànq de Seex lim fi wax yëpp.
Surtout ma buri ab sa mbaay.
Seex lim fi wax yëpp ci li nga xam ne day ànd ak nokkos.
Waaw.
Su bokkut dina ma jaaxal trop.
Laay moom nokkos moom. Xam nga réew mi léegi moom.
Seex.
Xam nga Mars bi.
Lay wax rek. Sànq li nga fi wax lépp sa njàqare gii.
Waaw.
Te muy ànd ak nokkos. Seex.
Man de xamal naa la benn affaire. Jamono ji léegi daal ku mën a wàññi sax lekk.
Tax.
Sa yaay wàllu danger la.
Leer laa la.
Wàññi lekk.
May sax fu mu nekk mantulaay na mu yore woon ordre javel la max kii wam fu mu romb duy.
Jëlee màkk.
Marème Si.
Man daal di lekk
Nee na sunu yaay ja tey dañ koy fàttaliku ca Fadiane.
Man ko loo jëlee màkka.
Xaayaan ku dégg séeréer.
Ku ci mën daal di lekk sa kër.
Mu ne ko xaayaan ku dégg séeréer.
Fexeel ba bul namm dara.
Loo nam rek.
Loolu na mu toggantu
Parce que lu waay namm rek da ko yor di wut.
Loolu d'accord naa.
Fi nga toog ngay toog na la sa soppi doon sa misu.
Fas dul dem xele fay dox.
Mooy dëgg de baay.
Sa fonde doon sa rago.
Waaw.
Xeebu sa noos.
Ah yow da nga bëgg ñu remplacer daal fonde yeeg ñoom rago. Seex man
Mantu ma mus.
Sa ruy doon sa
Seex nag may traversé moo ëpp.
Ma ne ko sa ruy doon sa suuf.
Ku xeebu sa noos.
Kenn du la dàq moom.
Kenn du la dàq noos ma mus.
Barki ñoom ñooñu.
Waaw, barke ñoom ñooñu na wër.
Man laa beneen bi laa bëgg de.
Yow mënoo may sama jaam, andiwuma ko.
Li moo tax jigéen baax ci barab.
Andiwuma ko.
Waaw, baax na.
Xam na bu nag dara gi mi ngi jolli.
Laay après.
Ousmane Coly.
Waaw, boo demee ba pare après dafa am loo xam ne dañ ma ko exposé démb, ma bëggoon leen cee laaj seen xalaat ba pare. Demal ba si Ousmane Coly ba pare.
Aca demal ba pare ñu dem ci tësi ci.
Voilà, dafa am sam benn xarit, xaw ma nag daf ko am fu mu ko liir, xaw ma, mais loolu mën na daal ku nekk. Situation mën na daal ku nekk. Benn waay la ak soxnam. Ak bonam. Ñu nekk ci kër. Soxna si nekk, waa ji nekk congé. Xam nga liggéeyul. Léegi soxna si benn mantulaay la boo xam ne danaan jëkkëram ablewu ko, leblewu ko. Maanaam bon bi da ko yemale nekk lépp lu jëm ci sama mbirum jëkkër mana maay taaj, maay fóot, maay def lépp. Donc yow liggéeyu kër gi lañ la sant. Léegi ñu fanaan bu le lendemain, comme jëkkër ji liggéeyiwul, mu xëy dem tijjil bon bi mu dugg parce que fanaanu fa. Mu ñëw dugg, moom mu def lu muy def, mu ne xaaral mu dem marché laata muy ñëw. Bu ñëwee fekk jëkkër ji yeewu. Xam nga mu dem marché. Bon bi dugg, waaw mamus bon bi dugg commencé liggéeyam, liggéeyu kër gi, bale kër gi, fomp, xaw a commencé noonu, xam nga teel a pare. Le temps kee di ñëw, bon bi, le temps femme bi di jóge marché, jëkkër ji yeewu. Yeewu na moom it, mu ne xaaral mu dugg si douche bi laal ndox en attendant.
Moom jëkkër
ji, waaw. Bon bi tam comme te teel na pare, douche publique am dafa am. Mu ne xaaral mu sangu moom it le temps xaar kee di ñëw.
Ku leen sangu sa wetam.
Kee mi ngi si douche intérieur bi, kee mi ngi si douche bi ci biti. Situation la boo xam ne mën na dal ku ne. Waaja soxna si fëgg ci bunt, sone, mi ngi sone, kenn déggul parce que kii mi ngi sangu, kii mi ngi sangu. Mais kii bi mu sonee ba sone bi tar, jëkkër ji dégg na, mu ne peut-être bon bi dana ubbi. Bon bi dégg na, foog ne jëkkër ji dana ubbi. Mu insisté, insisté, jëkkër ji ne xaaral mu këppoo ndox, am na saabu yi sax si yaram bi, daal di génne. Bon bi tamit moom it génne. Bi jëkkër ji di ubbi, bi jëkkër ji di ubbi, bon bi si la génne.
Allah.
Léegi mu may mantu jàkkaarloo jëkkër ji, serviette bi la oddoo, saabu yi sax xaw na tax tuuti. Geesu na ne giseen bon bi moom it di génn fële. Mi ngi tënju, moom mi ngi tooy.
Ku takk saabu daal.
Léegi mu ne léegi wax fa dëgg neex yàlla, léegi mu ne jàpp jëkkër ji comme dafa fiir, yéen lan moo xew? Ku si nekk tënju Ku nekk tooy.
ku nekk tooy te tënju.
Waaj na ma lii nag, léegi lii nan lañ koy àtte? Parce que après ndaw si.
Yàlla na xel.
Xelam dafa ñaaw, nee na nag wax fa dëgg comme moom dafa fiir ba ne woon nag bul jige bul laal.
Yàlla
Gàddaay bagaasam dem.
Ah, naa def.
Ci erreur.
Ndaw si gàddu ay bagaasam dem.
Dem.
Ah, loolu day doy na waar.
Léegi yow tey lii ku mu doonoon tey, xam nga seytaane waxul dëgg waa yàq nam xel.
Toog waral ay gaaf. Mag ñi wax nañ ko.
Jët ku mu doonoon yow it di yow di. Lii moom ku mu doonoon yow it di yow. Dëgg yàlla.
Xoolal ni mu demee rek. Léegi loolu nañ koy àtte.
Scénario bu doy waar la.
Yàlla na xel dee.
Yàlla na xel tey kay.
Nan lañ koy àtte léegi quoi? Bon bi ñàkk na ci liggéeyam.
Waaw, mais.
Moom dem na, sëy ba tas na.
Waaw, am na lu ko naqari.
Si erreur.
Ko sëy bi tas na ni.
Ah waaw. Parce que jàpp na ne peut-être ñaar ñi séq nañu. Ku si nekk yaa ngi tooy, takk saabu, tënju. Xel tam dafa ñaaw.
Allahu akbar.
Te Yàlla xam na ne xoolu ko sax. Moom la doon tijjili, kii tam dem di ko tijjili. Bokkuñu sax si duus yi ñu jóge.
Ñoom ñaar ñu tëju génn.
Parce que.
Sa tënju ba la.
Atte ko dina jafe lool.
Dina jafe de.
Non, analyse.
Foofu.
Analyse.
Àtte ko dina jafe de.
Dina jafe.
Analyse mën na ci am. Xam nga, analyse bi ci war a njëkk am mooy le fait que ñoom ñaar ñu génnandoo, doon daje ci bunt bi pour ubbi bunt bi. Parce que bu ci jëflante amoon.
Ñoom ñaar duñ daje.
Ñoom ñaar duñ
Très bien.
Dëgg la.
Kenn ki dana jéem a tëju ci beneen duus ba du génn.
Laata muy ubbi sax.
Mu làqatu.
Waaw, parce que xel tamit jëriñ lu xalaat. Xel jëriñ lu xalaat. Bu fekkoon ni si ñoom ñaar ca naka su dul noonu lañ nekkoon.
Duñ génnandoo.
Am naa yaakaar ne bu ñu génnandoo, wala bu ñu génnee, kenn kiy génn, kenn ki làqatu.
Ak saabu ba it.
Wala kenn ki des ci duus bi. Te yomboon naa lijjanti. Bu duggee ci ñaari duus yi, dina xam duus bu ñu sangoo, bu ñu sangoo.
Muy sangoo.
Bu duggee ci ñaari duus yi, dugg ci duus bon bi fa mu nekkoon.
Mën a xam.
Xanaa dina gis ne duus boobu dana tooy. Bu ñëwaatee ci duusu borom këram, xanaa dina gis ne duus boobu dana tooy. Ak da baaxoon na ci. Ay nag lii dafa
Dafa tombe. Tombe waral ay gaaf.
Daana xëyaate de.
Incha Allah.
Waaw.
Amin, amin, amin.
Lii ma waaw.
Xel ak fiir mi mooy tax.
Waaw, mooy tax.
Confiance.
Te dellu si bu amaatee ndaw si du nekk.
Du am confiance.
Parce que confiance mooy ànd relation.
Dootul amati bon.
Confiance mooy relation.
Bu dañee relation ba jeex na.
Jigéen moom bu xasee ba ñàkk confiance ci borom këram, c'est fini.
Parce que benn bon bu ñëwati, heure bu génnee xel mi dana dem ca.
Dara
ca sangu ba.
Mbaa waaja demul ci dus ba.
Moo tax relation boo gis confiance la base.
Assane Fall bii jàll.
Bu waaj Ñëw xaw a ñàkk.
Mu ne jàdd na.
Daan mbaa jàdd.
Sa bon bala.
Circulation bi léegi, dëkk bi léegi kenn mënul dem, kenn mënul dikk. Dem bi yéex na, dikk bi yéex.
Kii de mi ngi naan ma.
Boo yéexee ñu ne yaa
Mantu Xaadim mi ngi naan ma poste Thiaroye am na accident bu métti bu fa am.
Ah.
Benn moto moo laal benn paa. Xaadim Ousmane Sonko. Maa ngi lay nuyu bu baax, Xaadim poste Thiaroye nee na accident bu métti.
Bàyyaale xoolal
Kon nag sapeur yi ñu ngi ñaan ngeen jege ji côté boobu.
Démb it suñu koñ fii unité 15 fii Ab dal dafa daanu ci ñaari soxna.
Xaadim Rasoul jërëjëf. Xaadim Rasoul kan.
Maa ngi koy gis tey, Tribune sax bind na ko. Benn soxna su am 94 ak 64 ans. Soxna si nag gynéco la. Nee nañ daanaka un an moo ko dese woon ci mu retraité.
Mu doon Yaay ji am na 94 ans.
64 ans. Kon moom ak yaayam.
Nekkoon na Nabil Choucair gii.
Abbas Ndaw, je crois.
Foofu la mujjee, mais mi ngi woon Nabil Choucair gii. Ma koy jaare sama goro yi nekk foofu ñoom. Taa na koy ànd.
Waay, li metti na waay.
Te démb entre 12 heures 13 heures la ma.
Ci la am.
Man bi may def Zikrin live, am na ku ma ko envoyé ni ma benn dal daanu na fii.
Loolu metti na de.
Billaahi.
Ba am ñu ci loolu.
Ndeysaan, mais sa taximan ma koy nuyu, sama benn xarit moo ko romb doon jëm si man, ne ma li ma romb, sapeur yi ni ñu bëree du jàmm, te ci route secondaire bi la. Gaw ma ni loolu accident la. Wallaay wallaay, mu ne sama yaram bi daal day lox, mais ba après biñ ko confirmé ci laa ne ko li nga doon wax dal bu daanu la.
Metti na de. Man moytu.
Nañ moytu te ñu gën a bàyyi xel.
Yàlla bëri na sutura.
Daouda Ngom, 58 ans la, mi ngi dëkk Kër Mbay Fall. Dafa réer depuis un mois 10 jours. Yaayam Mbenn Sène, papa Modou Ngom, 78 133 54 20. Maximilien Victor Diatta nee na dafa fàtte classeur am bu noir ci benn taxi, mu jël ko aux environs de 21 heures pour dem hôpital principal. Classeur bi am nay document administratif, tribunal bu Dakar moo ko jox. Mu soxal ay liggéeykaayam, ay liggéeykatam. Jugement la nee na, arrêt ak des dossiers ak ay ordonnances bio 24 principal. Neen ko gis te wooteel 77 651 40 97. Younoussa Konté nee na dafa na ñëw Sen TV jël pièce d'identité am. Mi ngi juddu 2007, Saare Amet, dañ ko for rond point Almadi. Magay Gay taximan nee na dafa réeral, dañ sàcc taxi am. DK 86 54 T, Grand Yoff, dépôt gaz, vers 2 heures du matin démb. Man heure boobu la nu ñuy sàccee taxi yi.
2 heures du matin.
Waaw.
Boo xefee bëccëg sañu sàcc ko.
Gars yi ndegam oto yu am caabi yi nañuy yem, waxantuma la.
Li ngeen di wax noonu.
xam na ne Xola contact moo koy taal. La gars yi di yon, waxantuma la ak yi nga xam ne neema.
Let's go.
Let's go.
Waaye yow, let's go yi lay gars yi di yenu.
Fi sàcc nit dina bàyyi otoom.
77 943 04 34. Magay Gay taximan nee na taxi am lañu sàcc jeudi boori 2 heures du matin, Toyota Carina 2 DK 86 54 T.
Ma barkeelu. Yàlla.
Même annonce la. 77 943 04 34. Amadou Amady Thiam, doomu Khadija Sonko ak Malick Thiam, mi ngi réer démb 20 heures. Grand Médine, côté mosquée Moustalaf. 5 76 268 56 40 mooy numéro bi. Nu ñëw tës ci journaux yi. Ousmane Coly, ñu ngi lay jaale sa xarit boobu Adama. Libération dafa ñëwaat ci Fatou Awa Ba bi.
Mooy lakk ga.
Kañu rey lakk.
Kañu rey.
Ci beesati.
Yéenekaay bi mu ne waa ji moom ba tey dafa ne moom deful.
Moom daal ma ngay miim ba léegi.
Ba tey dafay miim. Parquet bu Thiès nag sàkku na ñu ubbi information judiciaire ci moom ngir rey nit. Nee na nag moom gannaaw bi mu ne moom dafa gis corps bi, waa ji 42 ans la am. Wax na ci interview, teg naa ko fii ci rajo bi, ne ku rey nan la rey ci réew bi mooy dëgg.
Wax ko waaw.
Borom kii ba.
Wax ju dëggu sax.
Peine de mort bi.
Wax ju dëggu sax.
Mais nag enquêteurs yi, lu tax ñu gën a teg ci moom loxo mooy nee nañu jour bi nga xam ne Awa Ba faatu na, jour boobu téléphone am borné na foofu.
Moom kay lam fa borné moom.
Dafa bari sax.
Guddi ga téléphone am borné na foofu.
Guddi gi.
Téléphone am borné waat na fa lu mat ñetti yoon.
Ci guddi gi.
Waaw, te benn xaritam ñu ne moo ko gën a dugal, ndax biñ nee suba dañuy découvrir corps bi, ay guddi guddi nee na xarit bi ñu dem sama toolu papa, parce que tool boobu toolu papam la. Xarit bi ne ko heure bi dafa guddi, duma dem ci tool yi, bañ. Te suba ga la dem gis néew bi moom.
Moom daal waa ji daa bëgg a wax da ko doon yoxal pour ñu dem.
Dafa bëggoon enquêteur nee nañ Dafa bëggoon am ku gis corps bi te du doon moom.
mu am ku mu ko découvrir na.
Waaw.
Maanaam dafa iri nit foofu.
Waaw, loolu la.
Mais kooku enquêteur ban ko laajee dafa ni moom demul parce que dafa guddi woon.
Te pourtant le lendemain ab xale la àndal, xam naa scénario boobu la andiwaat.
Waaw.
Xale bee gis corps bi nekk kaay xool golo gu deegee.
Non, moom moo ko gis.
Moom moo gis, moom moo ni golo
moo gis wax xale.
Moom moo gis ne ki mu àndal jarbaatam bi kaay xool golo bi.
Xale la àndal.
Daa xool golo gi dee.
Golo nit a wuute.
Policiers yi nag nee nañu jàpp na ni dafa bëggoon sàkku ndaw si, mbir yi daal jaarewul noonu, moo tax faat gi am ci, donte nag mënuñu prouver sàkku nañ comme sàkkuñ ko, vu que néew bi dafa yàqu woon, nekk ci état boo xam ne ca bërëb ba lañ ko mujjee denc.
Waaw, parce que loolu tamit xam nga lu jaroon leeral la. Waa ji lan moo war a tax jabaru jàmbur la ndaw soxna.
Fa mbon.
Lan moo ko war a pousser ba mu rey ndaw si?
Mais comme avoué gul moom ba léegi, nee na du moom de.
Ah, ndaw si foofu noonu lor.
Dafa doon loolu waaw.
Te dafa am borom kër.
Waa may kat.
Daa tàgg woon tuur.
Kon ki rey ndaw si ñaari bakkan la.
Ñaari bakkan la rey.
Mais waa ji avoué gul ba léegi.
Waaw.
Nee du moom.
Man de ki rey ndaw si laa wax.
Nee du moom.
Nee na du moom.
Man bugg moom doon waa ji.
Wallaay ndeysaan.
Parce que bu doonee waa ji, nit dootul waxati loo gëm caatu.
Li mu fi wax.
Dëgg la.
Waa ji de bu waxam ji tegu na lool.
Yàlla bu mu doon moom.
Mais Cheikh, gars yi dañuy fabriquer seen histoire ba mu jub ñëw indi la.
Waa ji la mu wax.
Te fekk na ne xoolal. Lan
Ba interpellé président Macky Sall.
Interpellé président de la République.
Andiwaat moom andi na peine de mort.
Peine de mort.
Ni lii dafa garaaw, rey nit ba pare lakk ko.
Moom bu dee moom xam nga ne moom peine de mort boobu mu wax.
Man de yàlla bu mu doon moom. Ndax après dootoo am confiance ci kuy wax.
Cheikh, Sénégal dafa am fit de.
Sénégal gi fit bi ñoom léegi kii xam ko.
Lox sa mu ne Joal ci mbalit yi.
Dana ba pare sadik. Ba pare sadik.
Xale bu am 3 ans lañ fekk ñu dagg loxoom teg foofu.
Waaw, très bien, huile boobu. Huile boobu.
Jël leen boobu ba pare.
Ak ku ñu découvrir fii tamit ci péage Mbour bi.
Moom lu mu manqué?
Non, manqué wul dara.
Moom ñu mu Dee na.
Mais ay 30 ans la am. Moom it dañ ko fekk foofu noonu.
Mu dee.
Mu faatu.
Très bien.
Waaw, baax na.
Réew mi de li moo fi am.
Mais kii nee na ma ndaw si dafa fekk nañ ko mu faatu, mais deret ma nga woon ca wet ga.
Ki ñu lakk.
Ki ñu lakk.
Ki ñu lakk.
Kon cela veut dire ray bi sorewul ak bu ñuy découvrir corps bi.
Am nay une quinzaine de jours.
Xam nga, mais deret bi day coagulé wu ci suuf si.
Mais 15 jours na deret.
Réer na Quinzaine de jours.
day kii de. Day waw de.
Non.
Dafa yàqu, dafa tàmbalee yàqu.
Waaw.
Parce que dafa yàgg.
Ñun nit bu génnee àdduna 2 fan 3 fan day commencé.
Que mënuñu koon identifier sax parce que état bi mu nekkoon la.
Nekkoon.
Lakk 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 ba maari day taale.
Jaaro bi lañ ko mujj identifié.
Mais waa ji moom kon lan moom lan la téléphone ba doon borné foofu?
Waaw, lu mu fa doon def?
Xam naa dana am petit comme est-ce que waxul ne sa àll ba lay liggéeyee?
Ay.
Parce que bu fekkee dafay liggéey aussi, àll bi la.
Dafa liggéey tamit.
Mais non, liggéey liggéey.
Mais borné guddi bi kay laay wax.
Guddi gi di fa borné.
Guddi gi si àll, gis nga xeetu àll boobu ngeen gis fa bëccëg sa dugg fa erreur la. Léegi guddi mu borné fa, loolee problème bi. Ñu xam te dëgg ak tey ñu xool ban heure la femme bi génne woon.
Waa ban heure même, waa ji ban heure la absenté wu ca kër ga tamit. Mais loolu xam nga comme xaw na yàgg tamit, xam naa ne enquêteurs yi moom.
Pour gars yi nii. Gars yi lépp dañuy génne, demal rek.
Dañ ko ñit de.
Mais xarit boobu la mu wax moo koy dugal.
Guddi gi.
Parce que kañ dem nga gunge ma sama toolu papa. Le lendemain ñu découvrir, nga découvrir fa corps bi. Il y a anguille sous roche.
Xam nga mën nga def crime ba pare bëgg ko effacer, foog ne boo taalee mën na.
Waaw.
Corps ba mën na kii.
Trace yëpp nga bëgg a dindi.
Loolu dindi ko de.
Mais tamit man, mais tamit, mais ana sàkku jabaru jàmbur ju wan na lor. Waaw, ku wan na lor. Ak jigéen ju wérut na muy mel.
Waaw.
Cheikh Omar Cheveux nee na nga jox ko wàllam ci màkk gi.
Omar, incha Allah.
May nuyu baax sama sister Mame Fatou, doomu ministre Ngone Ndoye la. Mu ñuy teeloo sa France. Ngone Ndoye nag dañ ko war a def marraine bu lébu yi, collectivité lébu. Loolu samedi la, ndeysaan. Soxna su baax. Waaw, jàmbaar, jigéen ju man góor. Ajaratu Ngone Ndoye ku baax, waaye collectivité lébu yi nag am nañ événement kon samedi.
Waaw.
Le 6.
Est-ce que.
Événement bu rëy.
Mais am na góor ñoo xamante ni si dem ñoo bëgg jigéen ñi mën a lor de.
Ah. Vice la.
Vice la, am na yoo xam ne vice la ci ñoom.
Vice la.
Jigéen ñi mën a lor. Vice la, dañuy lox de.
Waaw, loolu moom yéeme na di.
Vice la rek.
Allah.
Vice la.
Ablaye Diagne.
Ñoo xam ne ndaamaa leen ne am na xam ne am njool la.
Bu njool.
Ku nekk ak sa préféré.
Ñoo xam ne diggu doomu, am na ñoo xam ne jigéen joo xam ne nopp yi lay topp.
Boobu mooy leen di daaneel.
Am na ñoo xam ne jigéen ju am nu mu tuddati, ay weyu gudd.
Waaw, am ñoo xam
ñoo xam ne jigéen ju am bët.
Am ñoo xam ne koy watu.
Waaw, jigéen ju watu. Am ñoo xam ne jigéen ju def tatouage. Am ñoo xam ne.
Piercing.
Mel mi.
Borom tànk Jigéen ju am tànk yu rëy.
Rew.
Tësu tay ji. Tësu tay bi.
Kii li muy wax bu demee si kaw.
Noo mën a mel mu defal ala ak arso.
Bëgg naa médecin yi déglu. Bëgg naa aussi juriste yi déglu.
Wallaay may wax qualité jigéen rek.
Màkk nga jóge ba.
Madame Tall, Ami Sakho, déglu.
Tey kon cas bi sérieux na.
Xam nga la moo tax? Dama bëgg juriste yi tey leeral nu. Dañu ne xale boo amul 18 ans, mu nangook mu bañ, boo sëyeeg moom danga ko violé.
Bu amul 18 ans.
Bu mineur. Loolu lañ wax loi. Dama bëgg ñu wax ma loi lu mu wax ci sëyeeg koo xam ne xelam matul, mu nangook mu bañ. Lu ci loi wax, bëgg naa mu leer. Parce que nag ni ñuy sëyeeg boroom xel yu matul yi ñuy wan loolu dafa bëri, te mooy sunu kaatas bi tey. Beneen mbir bi may laajte mooy, donte am naa question bi, mais am naa réponse bi à peu près, am naa ko, mais bon, des fois Sénégal kuy daanu crise rek dañ naan laan danga am jafe-jafe bopp, te pourtant crise danga koy daanu, sangu, sol sa yére, dem continuer sa liggéey. Léegi est-ce que ci côté médical dañu ne képp koo xam ne danga am crise di ko daanu, am épilepsie, dañ lay considérer comme koo xam ni xelam dafa des? Soxna si looloo koy dal ba mu juddoo ba tey, crise.
Oh, ndeysaan.
Mu dem di lijjanti ay këyit, benn waay nax ko, violé ko, mu won na ca lor.
Saafara ko jóg jàngoro.
Mais li ma jaaxal mooy j'ai l'impression que ñiy wax nii dañoo minimiser liy viol. Man impression boobu laa am.
Donte nag nit du jël décision ci vie moom ak vie ay proche am nga am lenn loo ko cay wax, parce que xam na ni diw moo violé seen doom, seen doom dafa dese. Terewul bàyyi nañ ko muy ñëw ca kër ga, accepté ëmb, tudd doom bay am yu mu fay indi. Mënuma leen nag jiitu ci seen bëgg-bëgg, mais je me demande est-ce que ñenn ñi Sénégal xam nañ lan mooy forcer nit sëy ak moom te bëggul.
Sans consentement.
Sa jabar sax waroo koo forcer. Jabar dina takk sax.
Am na dëkk yoo xam ne boo ko defee mu porter la plainte, nga dem kaso.
Viol lañ koy jàppee.
Ok, dégg naa sax bu ngeen ca nekkee, même bu nangu. Ngeen ne ca ne bu mu jékki-jékki ne la bàyyi ma.
Bàyyi bàyyi.
Nga insister. Sax bu la neexee, bu ko neexee ni danga maa violé.
Voilà.
Parce que benn instant nee naa la bàyyi ma.
Consentement.
Am na koo xam ne reculé moom lay
Te sa jabar la ci farata Yàlla.
Moo jabar moom.
Moo jabar moom beneen.
Am na koo xam ne moom reculé day jàpp.
Kon nag
la.
Mais bu la nee bàyyi rek, bàyyi.
La waa jabar tool bi sa tool.
Waaw, jàmbaar du gën de.
Waaye sëy sax nag, wax dëgg Yàlla.
Da ngay gis parfois nit naan laan la mu sol la moo fa dem moo fa lii, lu mu mënti def joxu la droit nga koy violé.
Surtout bu dee mineur.
Na def yaramu neen. Moom la, moom boppam lay yàq.
Waaw.
Mais yow joxu la benn droit à ce que ngay àgg ci kaw.
Àgg si kaw moom, si ku nanguwul moom. Xanaa kay jaay boppam sax, bu la waxee du fi du fi.
Mais am en général nag ñi nga xam ne mooy soxna yi nga xam ne suñu borom daa dogal am feebaru xel. Léeg-léeg la plupart ñi leen di faral di sàkku ci mbedd ak ñoom seen genn wàll gi yépp dañuy dox ci xeetu xam-xam bu ñuul.
Maraboutage.
Xam-xam bu ñuul la plupart ci la ñuy dox. Ñu leen di wax ne faaw nga sëy koo xam ne xel mi dafa manqué. Bu ngeen sëyee nag, wax ca wax ca wax ca wax ji bëri na ci wàllu xam-xam bu ñuul. Waaye nag yooyu yëpp nag pouvoir yi àdduna rek ak am-ami àdduna moo leen koy jaral ñaar yooyu. Pouvoir yi àdduna wala am-am.
Am-am àdduna.
Sa am-am nag bu fekkee danga ko bëgg a jaaree ci mbir yooyu, yow man xëyam am na lu lay xaar.
Am na xaar.
Man ngaa bëgg àdduna nag ba dee ci teraanga, ay yow man xam nag moo ëpp solo. Man ngaa bëgg ci teraanga nag, man ngaa bëgg ci nguur. Fi ko Yàlla yemale ci ay at, waaye li des ci sa dund ci dund àdduna bi moom nag ci mbugal ngay dund. Te boo dee fekkaat beneen mbugal.
Beneen mbugal.
Yow yaay décidé nag.
Wallaay.
Boo ci
Yaay choisir. Ñu déglu.
Moo bokk ndey ak baay, da doon wuti kayitu juddu. Su xëyee sama yaay ne ko bul dem, bàyyi ñu wutal la, sa papa ne la lijjanti. Mu ne day wuti kayitu juddu. Su demee kooku ne ko dinaa lijjanti kayitu juddu, di ko jox paas muy dem ak a dikk. Nee na bi mu demee yóbbu ko ci néegu xaritam, ca la ko tudde woon, mu jël ca jël ëmb. Ba mu ëmbee nag moom fekkoon na muy crise. Su crise sama yaay mooy boot doom ji ba set, kenn du ko boot, day fanaane daanu daanu. Su taxawoon fii ci terrasse day daanu, ay bëñam sax daa dañal, ñaari bëñ yi ci kaw amatu ko, fii dañ koo ñaw. Ëmb na crise yi daanu. Loolu mooy feebaram. Ñuy ñaan
Bi ngeen yégee ni moom kooku daf ko tëddee, nu ngeen def?
Déedéet, ñun ban liyee dañoo arrange suñu biir. Moom mu ne mën na jënd ordonnance, jënd garab yeeg yëpp. Moom muy jënd garab yi, toog ordonnance yi di ko faj, di ko faj ba mu am doom nag. Bi mu amee doom amul benn problème. Gisee yow sa bopp da ngay jommi sax, ndax crise bi dafa metti.
Moom daloon na ko avant.
Waaw. Bi mu daanoo après parents yi lijjanti ko ci biir, arrangé mu sedd. Kooku di ko Dañoo waxtaan ak moom, sama yaay sax moo ko woo.
arrangé. Moom nangu.
Waaw, nangu. Bi ñu waxee pare nangu woon na ko. Ak taw lii après man ma woo ko ne ko kii soo jënd siwul ordonnance yi dama la yóbbu ci yoon. Mu ne ma su ma xëyee dinaa jënd si garab, mu ñëw xëy jënd si ko. Man maa ko toppoon ci action boobu. Maire bi ne ma bàyyi mu sedd, ma ne ko déedéet. Ma topp ko ca loolu. Après nag doom ji nag amul toppatoo. Doom ji li mu koy poussé nii ay sagar la koy poussé.
Mooy doom ji mu am ak kooku.
Doom ji mu am ak kooku. Après xale bi Waaw, mu nangu na moom moo ko jur, ndax day ñëw ci kër ga, day ñëw ci kër ga di seet ci xale bi.
waa ji nangu na ni moom moo ko jur.
Wante ñun dañuy tare ak xale bi ak moom, ndax crise bi ni mu koy dalee dafa garaaw, ndax fii toj na bëñ bi ci kaw dañ. Xale bi soo gisee da nga koy yërëm sax, ndax ay waajuram amuñu doole moyen buñ ko jàppale pour mu faju. Soo ko gisee day toog ba mu yàgg, jël na ay eau de Javel ak yëpp di ko naan ndax feebaram bi. Ñun nag dañoo xoon ci moom.
Moom crise bi avant ñu koy trompé moom daloon na ko.
Waaw, yàgg na koo dal moom, ndax ba mu doonee xale commencé màgg, xaw na màgg na sax, crise bi commencé koo dal. Boobu sama papa mu ngi liggéey di ko faj. Après bi sama papa toogee nag liggéeyatut, amatul doole bu ko faj, ndax ñun amuñu kenn. Man ñi da yóbbu woon naa ko ba faañ, jël ay traitement am di ko faj, di ko faj, di ko.
Faj ba ëmb, sama liggéey demeetut noonu, amatuma garab yi ma ko doon faje, ndax garab yooyu la doon naan pour calme. Su ko naanee du crise. Garab yi dafa seeroon, amatul moyen.
Ñoom premier jour fan lañ xamante ba mu tëddee ko?
Moom foofu rek ci mairie bi ñu doon lijjante kayit rek. Waa kayit yi. Loolu kese la ko gise woon. Loolu tax mu def action bi nag. Man woo naa ko ci dax di ko xëbal ne ko soo jëlul engagement faj xale bi, dama la yóbbu ci yoon. Mu jël engagement nag.
Maanaam premier jour bi nga ko wooyee wax ko ko, moom mu ne moom moom la.
Waaw, moom nangu woon na ko moom.
Léegi doon na ko toppatoo.
Waaw.
Mais bi ñu demee ba nga xam ne léegi am na doom, da koo bàyyi.
Instant yi mu ngi fay ñëw, waan du defal xale bi li ko war. Ndax xale bi dañ ko war a wutal ay meew pour muy naan, ndax weenu yaayam warul di ci nàmp lu bëri. Ndax crise bi yaayam di nàmp. Te da ko war a jàppale ci ay meew ak yëpp. Loolu la action bi, loolu la.
Xale bu góor la wala jigéen?
Xale bu góor la, kooku am ay jabar.
Ñaata? Non, xale bi, sa doom bi, sa rakk bi. Xale boobu mu am doom ji.
Doom ji, xale bi ay 5 mois la am. Góor la waa. Ay 5 mois la am.
Mais fi ni moom ku jigéen gi nga xam moom lañu trompé woon, moom mi ngi dund yu métti.
Waaw, moom day crise moom. Affaire da ko jàpp.
Mais waa ji moom jéemu ci leen, mooy ki ko trompé woon.
Déedéet. Xanaa Dafay ñëw de, yenn saa dafay ñëw moom.
dafay ñëw.
Du ñëwee, nee na turandoo doom ji moo ko yónnee woon keroog 10 000 francs mu jënd ji ay xawma lekk yooyu pour mu jox ko. Ko dafa war a jël engagement jël xale bi mu di ko jox muy lekk muy naan.
Ak yaay ji, yaay toog toogu.
Boo taxawee fii da ngay daan ci suuf, affaire noonu la demee.
Sa rakk boobu daan dem kër waa ji?
Déedéet, nee na moom dama fa woon benn yoon rek la ko mos a yóbbu foofu.
Dafa am lu mu ko jox wala?
Damaa xam, xaw ma ndax kaabu sa laajuma ko. Après ci lañ lijjanti. Après man sa loolu bëgguma ci di ci wax yooyu noonu. Pour ku dimbalee xale bi rek laa bëgg man. Ngeen jàppale ko.
Loo ci yokk loo xam rek?
Waaw, man kenn dégg nga li ma wax. Man moom fu ko jàppale pour faj mu faju daal laa bëgg. Waaw.
Yow yaay lan nga ci moom?
Maay bàyyam, mook ci mu yëpp maa leen jur.
Yow bi nga yëgee affaire bi ñu def ko noonu, loo def?
Ci lan?
Mooy sa doom boobu.
Ah, man bi ma ko yëgee boobu fekk na affaire bi commencé, daanaka mu commencé om.
Ëmb na boobu.
Waaw, man boobu laa ko yëg. Waaw.
Léegi loo wax waa ji?
Man kay waa ji waxuma ko dara. Waaw. Moom comme am na. Ah, to fi mu ne nii daanaka di ci karang-karang bara ngay kii noonu, daanaka dama seet xam ne rek comme kiiwatul. Ah, ma bàyyi noonu rek. Waaw, moom ko dara di wax dëgg yàlla.
Lu tax ngeen ba ko? Parce que fii nii sa doom bu jigéen jafe-jafe yi dund nii, est-ce que loolu.
Non, jafe-jafe Jafe-jafe yi moom yàgg na ak moom.
ko naqari ba tax moom.
Yàgg nay daanu de. Waaw, ba muy daanu moom, daanaka ba xale bu ndaw la. Boobu ay 7 ans la am. Te xam naa mu ngi ci 40 ans yi mooy. Waaw, moom yàgg nay daanu de. Waaw, mu koy affaire bi moom.
Baa du gaañ xale bi?
Ah non, xale bi moom wax dëgg yaayam a ko yor ni yenn saa yi. Mais daf koy dikkal nii rek, jékki-jékki rek mu daanu nii, waaye moom bu ko dikkalu moom de wax dëgg day normal moom. Daf koy nampal normalement di ko kii noonu. Waaye su kiyee su demee nag ba affaire bi attaqué ko, maam jee koy yor daal.
Daanu nan la koy dikkale?
Daanu moom day jékki-jékki rek affaire bi moom mu daanu rek daal di commencé di lox noonu. Waaw, di kii ak yooyu daal di kii tant que kii daal affaire bi mën naa am ak moom 2 minutes wala 1 minute yooyu daal. Bu bàyyi nag bàyyi na ko rek mu demaat noonu daal.
Waaw, mais kay lu tax moom doo pare ngeen nag mu ñëw ci kër gi te toppatoo ko?
Ah, man moom xam nga man moom wax dëgg yàlla man moom mosuma faa fekk sax ca kër ga moom. Man moom xam nga comme tooguma loolu tax. Waaw, man moom wax dëgg yàlla bi mu amee ba léegi bi may jënteeg waa jeeg léegi daanaka mot ñaari yoon. Waaw, même tudd ba sax fekk moo ko. Waaw, te doomu Dakar la ma fekkoon sax. Waaw, man moom bu ma laata yëg ne daa kii affaire kii attaqué na daa om bee kii ñu door maa xam ne kii kat daa om. Waaw, waaye man moom wax dëgg yàlla dañ ma man nag dama ne comme léegi xes naa am ba lii xes na fi am. Ah, man comme ni nga wax nii, comme ni nga ñëw nii, man sax am na débat yoo xam ne sax bëgguma si yoon ak kii, waaye nag comme léegi yéen moom da ngeen dimbali doomu adama te yàlla tax. Moo tax ma bëggoon rek ko dimbale, ndax affaire bi moom comme xes naa am moom benn yoon rek te dëgg moom na nin wax léegi mu jële ci om bi. Léegi nag comme jël na ci om bi, yàlla atti na moom ci boppam ban ko waxee def ne waaw loolu moom moo ko def. Waaw, moom miinu ko. Ma ne comme loolu noonu la, ah, nu xam ne ndogal la rek. Ndogal ñëw na, ñëw na. Ndax su fekkoon xëy na dafa nekk koo xam ne dafa ànd ak sagoom, ndax samay doom yëpp am naa lu ma 16 doom yoo xam ne ay jigéen, waaye kenn loolu kenn mosu ci arrivé kenn. Waaw, léegi ma xam ne nag bii comme ndogal la rek, man moom ku ma dimbale. Ndax man daw naa ci ba sonn. Daw naa ci ba sonn.
Ñoo ci doon dara?
Di wut ay sëriñ bu hôpital. Fii sax dem na bu Ndakaaru Fann. Waaw, boobu noo sonn ba mu yóbbu ko hôpital Fann.
Waaw, dem ci sëriñ, dem ci Fann, fu mu docteur nekk daanaka njaareem hôpital, am na ñoo xam ne dañoo ñëwoon foofa di dimbale. Ñoom ñoo ñëwoon foofa di dimbale. Yóbbu nañ ko ci kooku, yóbbu nañ ko Fann, waaye daanaka gisuñ ci Seex. Waaw, ay calmant rek lay am. Waaw, boobu ak léegi nag ay calmant rek la am. Waaw, man nag comme nii la, comme leen yéen moom man maanaam ngeen dimbale ma rek.
Naa bëgg ko dimbali.
Waaw, ku ko dimbale daal.
Crise bi jeex.
Waaw, pour crise bi jeex rek. Ndax wóor na ma ne moom crise moom bu jeexee normal lay def moom. Nangu naa son, nangu naa son. Te wax dëgg yàlla moom, wax dëgg yàlla jigéen la moom. Te nangu naa son. Waaw, moo tax xam naa crise moom bu deñoon. Wax dëgg yàlla ndax nangu naa son moom, wax dëgg yàlla nangu naa liggéey. Ndax fi mu ne nii, wallaay wallaay, fi mu ne nii kër ga di tilim daanaka lépp la.
Du tax mbirum crise yooyu mu ko yow daal moo tax mu nax ko ba def ko loolu. Mais man est-ce que loolu tax mu nax ko ba def ko loolu?
Déedéet, waa ji xamu ko woon. Xamu ko woon de.
Xam premier jour lañ gisee ci maire bi, mënu ko dama lay wutal kayit.
Waaw, moom daa demoon ne day wuti dentité. Dentité la doon wut. Waaye ne xam naa foofu la ko kii ne, xam naa foofu la ko naxee rek ne ko kaay nangam nangam. Waaw, noonu foofu daal xam naa loolu la kii, waaye moom ndaw moom xale bi moom amul jaabante, amul dara, kër gi rek la xam. Du génn, du dem fenn. Bu xam naa loolu, xanaa ndogal boobu amoon rek mu dem, ndax man samay doom yëpp ay kii amuñu ci kii déclaration lan am, ndax boobu maa ngi ci service. Ku ci juddu woon damay dem mairie rapidement wutal la kayit. Amuñu jugement. Waaw, déclaration lan amoon. Ñoom ñi ñëpp.
Kon daal ci loolu la ko naxe ba ëmbal ko.
Waaw, ci loolu daal la jëlee. Waaw, ci affaire boobu, ndax man moom kay mu nga kay juddoom de, ku ci nekk yaa ngi sa kay di juddu. Yoo xam ne déclaration la woon. Ku wasin rek, ku ñëw rek ma yóbbu la mairie ci tàng-tàng bi wutal la kay sa kay juddu. Waaw, man loolu ne ne ci service loolu.
Waa ji nangu woon na ko takk wala nangu ko takk? Lii bi mu ko tuddee ba pare.
Non, moom kay moom fi mu ne nii sax bu lii dañoon mën naa dem sax ba mu takk ko mu sëy ci moom.
Mooy ci gombaloon.
Waaw, ndax man moom ba miinu ko wax dëgg yàlla. Moo tax itam nga crise bi moom bu dañoon mën nañ ko koo may mu sëy. Waaw, crise bi daal moom moo jaaxal. Waaw, crise bi moom ku mu si mën a dimbale ba yàlla atte daal mu lijjante ko moom, wax dëgg yàlla sant la baax a baax a baax, ndax son nañ ci de. Hôpital bu nekk daanaka dem nañ.
Xanaa kooku day borom tur ki ko def wala yéen yéen a ko jël rek bàyyi ko?
Borom tur lan?
Maanaam dafa doon kilifa.
Ah, man nag.
Su leen gisee yaa ngi
kee xale la moom. Non, gis naa ko moom benn yoon.
Lu ngeen waxtaane foofu?
Waxtaane woon dara. Moom ñëw na daal nuyu ma. Waaw, keroog damaa ñëw ci guddi gi, mu ñëw foofa nuyu bu pare daal di am xamoon lan la kii woon foofu, lan la indi woon daal, ñëw nuyu si ma. Waaw, boobu lañ gisante waaye waxante woon dara de. Waaw, comme dama ne comme lii di xel naa am.
Ko yëgee naqari woon na ma.
Waaw, naqari woon na ma kay, waaye nag damaa xam ne lii comme xes naa am. Ah, daanaka bo loo ci mën a def itam xes naa am rek. Man loolu foofu laa ko jaar te jàppe woon rek. Ndax bu fekkoon maanaam première ba dañ ko waxoon mu miin, kon moom bu mën a jaar dina dem ci yoon.
Lu muy miin?
Maanaam bu noonu bu maanaam par exemple tey bu noonu bu fekkoon léegi dafa ëmb nii. Ñu ne ko léegi woo ko ne ko yow yaa ëmbal kii, mu ne déedéet. Toog xale bi xam ne moom la. Bu boobaa moom dañ ko yóbbu ci yoon. Waaye comme
moom moo xam ne moom la, moom moo leen ko wax ni.
Waaw, moo nu ko wax, moo nu xamuñu xale bi mu dëkkoon sax, xamuñ fu mu dëkk.
Ñu ngi def ba yëg ni daa am moom.
Ah, moom moo ko wax. Xale bi ko wax.
Mu wax ki ko ëmbal.
Waaw, kii ko ëmbal. Moom itam xamu doon sax fi maanaam fi mu dëkk ak yooyu.
Ngeen di ko wër.
Waaw, maanaam moom moo ko doon geesu. Moo ñu wax ko ne seen kër nga fee ak diw la tudd. Waaw, xale bu jigéen bi moo ko doon geesu.
Mooy sa doom bi.
Waaw, mooy sama doom bi. Waaw, ba léegi ñu ne ko di nangam la tudd, diw la tudd, waaye dëkk béréb sangam. Waaw.
Mu doon liggéey foofu ci maire bi wala?
De kan ci? Ah, wax dëgg yàlla nag wóoru moom. Liggéey ba moom wóoruma de, wax dëgg yàlla. Kay ci daal la ko doon wutal la wax. Identité. Waaw.
Far mu trompé.
Waaw, far mu trompé bi ci.
Merci beaucoup Ami Sakho. Dafa nekk ci réunion nii nag, madame Tall. AGS moo tax mënut a intervenir. Mais nee na koo xam ne xelam dafa des daal, amul capacité xam li muy wax waaw wala déet. Donc juridiquement, nee na même su nee Cheikh bismillah. Cheikh daf daan kat.
Non waaye nag.
Seen ne ko non waaye tamit nag.
Papa Ndoy bismillah.
Doo di def loolu.
Yaa du def loolu.
Maa ngi gëli nag.
Teewoo jël Fafa Maam Mbay rek.
Lii mën naa ko ree.
Comme da ngaa rus Mbay. Teewoo jël Fafa, teewoo jël Fafa Mbay rek.
Léegi mu ne.
Man nga xam ne sama xol baa ngi tooy lool.
Ñi bëgg la wax loo bisimilah.
Jibi Dieng.
Cheikh, bisimilah.
Na ma ci génn.
Léegi mu ne même su ko.
Mën na yow foofu wala mbay.
Même bu defee sur le plat ne ko merci.
Su ko Mambay nee. Baax na Cheikh.
Ah, man day génn naa sama bopp.
Bu ko Mambay nangoo, affaire am la.
Kenn ko fi nangu yaa xam.
Même su ko Mambay nee ayca, bu ko ndaw si ne ayca, Mambay ci boppam moo war ne merci.
Merci, jërëjëf.
Gàntal daal.
Am na ñoo xam ne duñu delloo avance.
Ci kàttanu borom bi.
Ndaw mel nii ndaw.
Am na ñoo xam ne duñu delloo avance.
Katigay Cheikh El Hadji la léegi.
Mais ndaw si aussi tamit. Ndaw si tamit.
Léegi.
Ci dund gi la nekk.
Ah, dëgg yàlla. Daaw daaw daaw.
Lu mu am am feebaru xel.
Ndax ba neex.
Droit may na ko mu jëflante.
May na ko ko. May na ko. Mais yow mi nga xam ne chaque jour laa góor ñi. Su ma defee lii dara fekk ma ca. Bu la ndaw si nekkaay bañal. Léeg-léeg gis xale yoo xam ne dañuy toll ni man ëpp ma sut ma. Te mineur lañu. Bu nee faf ñëwal ci ruq te faf xam ni kii mineur la, su ma cekkiyee dara mën na ma ci fekk. Nafsu.
Waaw, dëgg la. Dëgg la de.
Nafsu.
Loolu moom dëgg la moom.
Nafsu ak contrôle. Léegi yoon, madame Sakho nee na ma yoon dafay aaye loolu soo gisee ne xale bi daal.
Wérul.
Non, dëgg la, parce que ils sont protégés nag.
Koo ci àndal daal
Par la loi.
Moo ki nga xam ne
Parce que bu ñu bàyyi woon consentement googu, ku ñëw ne consentement, boo ko laajee moom amul, xamul daan maa ni waaw.
Wallaay ndeysaan.
Te fekk dafa di déedéet de. Mais maa ni waaw lay wax.
Ma ne xale boo ci nekkal daal. Neel cas carte d'identité am xool. Yenn saa yi sax carte d'identité bi def jugement, xale yi def jugement wóor.
Wala sa xel ma. Xam nga loolu la waa France côté en fait ñoom à l'extérieur dañ ko réglé ay assistante sexuelle la ñuy am. Ñoo xam ne yow sa famille peut-être xam am na ku bokk ci ñoom. Toll na benn âge bi, soit góor la wala jigéen la, xel ma nekku fi wala peut-être am na lu wàññeeku ci moom. Ñu xam ne kii si comme ni nga wax ci dëkk bi en fait day dund da koy soxla, dañuy dem louer service su assistante sexuelle boo xam ne pour moom la. Dafa am.
Metti na.
Man seetaan naa documentaire ba sonn, bu ñëwee dañ lay tëj si nekk kooku nag xam na nu muy def. Peut-être fii amul lool, tollooguñu foofu. Xalaatew ñu ne nit ki nga xam ne peut-être xelam dafa wàññeeku daf koy soxla. Fii lan lañ xam si koo xam ne xelam wàññeeku na, jël ko sànni ko ci mbedd mi. Boo ko sànnee ci mbedd mi yàq exposé. Ki ko violé def na, waaye ay mbokkam tamit def nañu. Mais du cas bi, parce que puis peut-être ñu ngi koy bàyyi xel. Bi c'est différent. Du cas bi, mais man damay wax d'ordre général, am na ñoo xam ne peut-être seen xel bu manqué rek dañ leen di sànni ci mbedd mi. Ko sànni ci mbedd mi yaa ko exposé.
Yaa ko exposé kay.
Ah waaw. Folie.
Waaw.
Waaw. Waaw.
Waaw, bu lucide la, waaw.
Xam nga Xam nga du moment où
Waaw, parfois.
Comme da koy dikkal.
Du moment où Du moment où da nga am këyit buy xamle ni da nga am ay crise yoo xam ne day tax yow da nga am jafe-jafe bopp.
Moment bi mu nekkee. Wéru.
Yoon lijjanteetul moment bi da nga am folie, non, parce que moment boobu kenn wóorul kenn.
Non, noonu lañ la considéré sax nag.
Xoolal, H24 tu es considéré comme koo xam ne sa xel
Comme tel, si si, comme tel.
En tout cas bu fekkee kuy daanu rek ñu ne sa xel da matul moom, kon réew mi tubarkàlla de. Dëgg yàlla.
Mais
Xam nga daanu yi dafa bëri tam yemul te yemul.
Mais Mantoulaye.
Am na ñoo xam ne ay crise épilepsie la ñu am.
Ñoo xam ne ay seen
Dañ leen di jox lu ñuy wax Gardénal. Dañ koy naan muy espacé mbir yi taneel leen. Dañ koy jël.
Ñoo xam seen ay tuur leen daan.
Problème bi mi ngi foofu. Est-ce que kuy crise tamit sa xel desul, wala société bi moo jàpp kuy crise xelam matul?
Xelam matul.
Parce que moom niñ ko décrire xel mi dafa des.
Mais kuy crise feebar la.
Léegi nag société bi est-ce que moo def loolu?
Loolu Tekkiwul ne wéru.
Loolu la.
Waaw.
Mais suñu société bi, est-ce que ñoo leen fay yóbbu?
C'est vrai que ñun lu ñu intégré mooy nit kiy daan rek dañuy jàpp ne moom wérul.
Xel mu matul la, waaw.
Suñu société aussi da ciy
Kon de kon de ñu bari wéruñ, ndax yaa ngi dajeeg ñu bari bari ñoo xam ne ñu ngi sañse wu def takk
Mais ñoo xam ne wéruñu.
Dañuy daanu.
Non, soxna yi moom ci daanu bëri na.
Te ça n'a rien à voir ak
Waxuma la waxuma la sax daanu de.
Rien à voir ak xel mu matul.
Waxuma la daanu. Mais ñin ñi fii Sénégal, gars yi dañuy sol yére sañse di nekk ak yow di wax waxu nit te ay dof nañ.
Ay dof la, waaw, wéruñu.
Xoolal.
Foofu tamit dafa mën a génn gaaw.
Non, li ma non, wuy ma, dama lay bëgg wax ne Moment de folie dina dikkal nit mu am crise de folie te du ko xam.
C'est que di nga ko waxee.
Dëgg la.
Et pourtant da nga naan yow nit nga toogal.
Et puis yow li nga wax ni ñi loolu ñëpp la, ñun ñu fi toog, ñun toog sax loolu la. Maanaam da ngay am ay moment. Li loolu la ñuy waxee ni nit mata di nit.
Mooy Dépression.
ñu naan nit matu.
Nit matu. Ça veut dire que waxtu wu nekk wala at mi moom di nga ci am instant yoo xam ne moom doo nekk.
Doo nekk.
Mais ki lay jege rek mooy mën a xam ni yow mii ça ne va pas.
Moo di delloo si.
Waaye tamit waa ji ndeysaan am na am na ak soxna si doom.
Mi ngi
Waaye teewul mi ngi toppatoo nag.
Ah, bokk sañ na bañ toppatoo.
Mi ngi góorgóorlu.
Mi ngi toppatoo de, waaw.
Sañ na bañ toppatoo.
Mi ngi góorgóorlu.
Dañ koo jiiñ viol.
Waroo ko bàyyi muy dem de.
Waaw, foofu responsabilité parents yi ma nga fa.
Dañ fi am, dañ fi am.
Responsabilité parentale.
Foofu responsabilité parents yi ma nga fa. Tool ñu bàyyi ko moom kese.
Waruñu ko bàyyi muy génn.
Mais beneen responsable, je dirais pas seen responsabilité parce que ñoo jur seen doom, ñooy lii, mais nit violé sama doom ba pare mu ubbil ko sama kër.
Est-ce que ñooy
Mantulaay, xam nga lan laa la bëggoon wax.
Je veux pas les juger aussi, mais bon.
Est-ce que tamit xel rek laay wax, day doxantu rek. Est-ce que mënuñu remettre en cause tamit feebar? Parce que tamit nit ku feebar seex, yow doo ko jël naan ko demal lijjanti kayit tribunal tamit. Ci ku wérut.
Dëgg la, ni ko demal.
Waaw. Bàyyi ko muy dem di lijjanti kayit, nga xam ne day lijjanti kayit di ko jox paas.
Waaw.
Ah, mais tamit Waaw.
Ci dëkk bu rëb. Ndakaaru ak njaxasoom.
Loolu tamit.
Te moom moo dem ba ne diw moomu biiral.
Nga xam ni nit Nit koo xam ni sax dafa mat wóoratul dox ci réew mi, waxuma laa nag koo xam ni.
Waaw, moom moo dem, waaw. Mais Mais kii wax na lu am solo.
xelam matul.
Kii dem ba xam ne ki la biiral.
Waaw, kii dem ba xamee.
Ba laajte ba xam kër gi.
Ba xam kër gi.
Ki la war na loo lor.
Laajte ba xam kër gi.
Am na jag.
Njaga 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 bu ko wayu.
Non, demul demaat, moom nee na dafa demaat ca côté mairie boobu, laajte ban wax ko kër waa ji.
Ah, kon benn yoon la jëflante.
Dafa laajte ban wax ko kër waa ji.
Mais xam na nag, identifié na ko ba xam na ko.
Identifié na ko.
Te xam na waa ji.
Aussi des na xel de.
Parce que waa ji Xam nga ko am 40 ans, ku am 40 ans, benn fafara taxaw fee ne la ñëwal ma lijjanti la carte d'identité, fexe ba iri dugal la ci bâtiment def ak yow.
Des na kay moom.
Cheikh, ku am 40 ans sa xel muy doo ko def.
Mën na des. Mën na des.
Waaw, ndaw si des Lépp demul nag.
Mën na des, mën na des. Waaw, xam naa lépp demul, mais mën na des.
Demul dëgg-dëgg mënut a xàmmee ràññee.
Waaw.
Ba xam ne kii ma ko def bañ koy joxoñ kër ga.
Bay laajte.
Ñu wàññeeku mu war yóbbu jëlaat ay waajuram indiwaat leen ci kër waa ji.
Moom moom mu ne lan la doon uti tribunal mu ne?
Am na
Këyit.
Nee na doon ut ay kayit pour ut carte d'identité.
Kayitu lan?
Doon ut ay kayit.
Kayitu ku dem de.
Mairie ba la doon ut extrait pour ut carte d'identité.
Ñàkk a wéré di soxna si bi ñu xoolal. Li ay mbokkam wax. Parce que ku wérut mënoo lijjanti kayit.
Dëgg la.
C'est que peut-être mënuñoo jël wér bi nga xam ne mooy kii di tambaambalu si mbedd mi.
Xam nga Du moment où ñoom nee ñu bëgguñu sax insister ci viol bi, vu que waa jaa ngi fay ñëw.
Xam naa degré yi dafay wuute, degré yi. Degré wér gi day des.
Waaw.
Amuñu benn intention pour tëj waa ji wala porte ko plainte, amuñu intention boobu.
Donc loolu
Ku amul intention boobu, dama jàpp ne amoo benn intérêt à wax ni diw dafa dese te desewul. Pour man da nga koy wax ci kaw, parce que boo dégloo Xaadim, insisté na ci waa ji, mun na ko noonoo foofu nañ bàyyi parce que mi ngi def waru garam.
Waaw, léegi ñoom lan lañ bëgg?
Ñoom lu ñu bëgg mooy xale bi faju ci crise yi. Su paree ñu may ko waa ji.
Léegi waa ji moom, mais waa ji est-ce que bañ na loolu?
Waa ji.
Waa ji est-ce que nangu na loolu?
Non, mais est-ce que
Parce que papa ji nee na waa ji ba mu fi ñëwee waxu fa wax yooyu.
Waa ji nee na, waa ji li mu wax mooy dañu ko donc moom sax moo ko doon jox paas, ne ko del bàyyi ma la koy lijjantil, del ñëw ma la koy lijjantil kayit yi. Pap mi nee na loolu la dégg waa ji wax.
Waaw.
Mu ne
Loolu la waa ji wax.
Moom mooy si utum kayit bi.
Dana ko waa ji sax moo ko doon jox paas.
Non, waa ji da ko indi pour mu ñëw.
Ci utum kayit bi
Da ko doon jox paas tout le temps.
kayit Gis waa ji, waa ji ne ko ñëwal ma lijjantil la ko.
Waaw, voilà.
Waaw, loolu ci utum kayit bi la.
Ci loolu nag la ko naxee.
Mais yow, mais ci ay milieu li fa nit di tase bay bëggante.
Nga ràññee ko.
Dafa bari. Ci am yaakaar ci ne mën nga ma toppatoo lii.
Est-ce que ñoom aussi nekkuñu woon di bëggante?
Ah waaw.
Bëggante parce que mbëggeel mën na gaaw gaaw goo xam ne tubaarkàlla.
En tout cas daal bu amee feebaru xelit day.
Waaye daal booy bëggante
Des na.
Li feebaru xel bi dama ko dikk.
En tout cas daal ku wérul moom, comme li Cheikh wax ak comme li Chimère wax ak foofu.
Li muy dikk daal la gën a Ah.
Kilifa yi.
Dañu wax dëgg.
Kilifa yi dañu war di war di wër si jël si ay responsabilité. Ku wérul waroo ko bàyyi mu dem tribunal lijjanti kayit.
Waaw, vraiment.
Yow kay comme day lijjanti kayit, rakkam wala magam wala yow mi yaayam àndul ak moom tribunal.
Man daal ñàkk wéri digg, ñàkk wéri digg.
Boo xam ne day crise te xam ne mën na crise à tout moment.
Ah waaye bàyyi ko mu dem. Koo xam ne à tout moment mën na.
Sa papa ji nee na moom du génn kër gi.
Non.
Koo xam bu génn kër gi nga bàyyi ko mu dem wuti kayit, loolu aussi.
Famille bi takk bi xam naa daal lañ bëgg te waajee.
Voilà, loolooy wax.
Waaw, takk bi xam naa lañ bëgg.
Du génn, nga bàyyi ko mu dem.
Te waa ji xam naa taxawul tànkaayu takk ko.
Waa ji nañu bëgg a feere rek. Waa ji nañu bëgg a feere.
Peut-être taxaw na taxawaayu jël en charge doomam parce que doomam la.
Nit mën nga am préjugé.
Mais nee na charge bi sax dafa des. 10 000 francs la fa jot a indi. Te xaritam moo ko may ni ko indil.
Waaw, te moom
Xale bi du nàmp weenu yaay ji parce que yaay ji day crise, bugguñu mu wàll ko. Meew bu mu nàmpe sax amu ko.
Ko mën biiral ma ne.
Nee na meew bu xale bi nàmp nii amu ko.
Ay massa.
Mën a biiral ma
Nga ni da ngay violé.
Ku fi ne?
Ñoom dañ ko bëgg a contraindre rek.
Ak contraindre ko ci dara nag Fofana, buñ ko bëggoon kenn contraindre.
Non, mu faire face à xaaral ma.
Non, buñ ko bëggoon contraindre, dañuy dem porter ko plainte.
Man damay supposer.
Non, xam naa pour takk bi.
Non, xaaral, damay supposer. Dama ne la.
Ñii ñu baax lañ de.
Comme non, waxuma.
Ñii ñu baax lañ.
Man waxuma leen dara. Non, waxuma.
Parce que lii ku sa doom di crise ba xel mi di dem ak di ñëw. Ku ko sëy ak moom ba ëmbal ko, dama lay porter.
Viol moom viol la. Muy kamata deex kamata viol viol.
Mais ñii ñu baax lañ, ñu baax lañ. Bu ko bàyyi muy ñëwaat di indi ay 10 000 francs. Na xale bi xiif. Mais yow dama lay mettre devant tes responsabilités. Parce que da nga violé sama
Mais Mantoulaye, loolu ak indi ko fii tës égal à porte plainte rek. Xam nga lu tax? Parce que procureur bu ko neexee mu autosaisir ci dossier bi.
Bàyyi ma ak autosaisir de. Yu gën a garaaw lañ fi indi fii.
Waaw, non, dafa nag.
Coowal or baa ngi fii.
Li nga ne ñoom dañoo baax laa lay expliquer.
Mais dama lay expliquer, indi tës taxut a yoon autosaisir aussi.
Waaw, non, dafa
Ñoom Bëgg faju bi.
ñoom xam nañ loolu.
Ñoom dama ne solution nañuy ut.
C'est ça, ñoom li ñu bëgg mooy crise bi ñu ku leen dimbali mu faju.
Waaw,
Ñoom loolu leen tax a ñëw. Crise bi la ñu bëgg ku leen dimbali mu faju.
Léegi ñun kon nañ jublu ci fànn googu, ñun bu ñu analyser feneen.
Mais xam nga peut-être bu ñu
Non, xam nga moo tax ñu analyser, xam nga moo tax ñu analyser feneen.
Crise bi.
Bu doon crise bi dong la Madame Dramé lañ leen di booleel.
Da ngay remonter.
Fait divers bi ñu fi indi mooy wàllu malade mental bi ak viol bi. Loo tax loolu la ñuy analyser ñun tamit.
Waaw.
Donte dañ koy utal solution.
Ayca, ok, amul problème.
En tout cas solution bi bëgg daal mooy soxna si fa wér. Soxna si wér ñu faj ko. Waaye lii am na tawat yoo xam ne est-ce que mees na ko faj?
Xam nga crise épilepsie.
Waaw, crise.
Traitement la boo xam ne dafa metti nag, il faut nga topp ko moom. Di dem rendez-vous.
C'est ça.
Médecin di la xool.
Doo tukki de.
Di la bindal garab.
Maanaam tukki doo ko def.
Yenn liggéey yi dañ la koy tere.
Parce que traitement bi day jege yow.
Dafa jege woo. Da ngay naan garab di ko respecté. Parce que mooy atténuer justement crise yi. Moo lay dimbali tamit, parce que am ñoom bu ñuy crise duñu xam fu ñu nekk. Am na ñoo xam ne fa nañuy jaaree faatu. Parce que daanu nañ. Am ñoo xam ne fa nañuy jaaree am fa ay kii AVC ñii làgg.
AVC.
Lu ne mën na la dëkkal.
Yal na Yàlla saafara leen.
Allahumma amiin.
Comme nag crise de
Yal na Yàlla saafara.
Chimène, waa trafic. Machine ay ca.
Adduna métti.
Ah, ñëw nañ.
Trafic.
Ku fi ne?
Bayaale.
Ku ci nekk mi ngi yor këram loo xam ne bu la ko waxee.
Borom daayira bi.
No daa bëri coono.
Daayira bi bëggu leen koo xam ne ni mën ngeen ko taxaw jàppale ko ba mu wér. Ah. Doo ko boole ci pej mi. Ndaw si bu ñëwee doo ko fej.
Ah.
Bayaale moom xool.
Moom bàyyi ñu bàyyi ko mantu quoi.
Daa xam boppam.
Nee ñu bàyyi ko yow. Day bañ ko andi tës.
Sama yaay na bu caam nee na xam ne étudiant boo xam ne jafe-jafe yooyu da ko dal crise bi, mais day dem université di jàngi di ñëwaat.
Ci crise yooyu.
Nan Yàlla taxaw ñëpp.
Non, mën nañ ko dundee, amul problème de, mais xanaa kay niñ koy defee muy stabiliser wu rek, loolooy problème bi. Bàyyaale foo tollu jamono ji.
Voilà, merci beaucoup. L'actualité du trafic di wéyandi sur la 89.7. Nous avons progressé en laissant des embouteillages derrière nous, précisément au niveau du rond-point Boulangerie Zone concernant woto yi nga xam ne ñoo bàyyi ko JVC en partance vers Cour Sacré-Cœur, jaare ko cité Kër Gorgui. Foofu lay yéex na, c'est dû aux travaux en cours. Bu dee nag sur les deux voies Sacré-Cœur, pour ñi nga xam ne ñoo bëgg a dem du côté l'échangeur Sacré-Cœur 3, foofu la aussi y a moins d'embouteillage, seulement quelques encablures donc des deux ronds-points moo xaw a yéex tuuti. Naka noonu aussi ñi nga xam ne ñooy wàcc sur la VDN, donc nar a wër ñaari rond-points yi, foofu la aussi yéex na lool. Bu ngeen dépassé ñaari rond-points yi, mën ngeen talal rek sur l'ancienne piste pour les véhicules en partance vers Ouakam, foofu la moom amul jafe-jafe. Bu dee nag sur la VDN, foofu la aussi beaucoup de véhicules sont à signaler, cause pour laquelle vous progressez tout doucement. Bu ngeen wàccee nag donc l'échangeur Sacré-Cœur 3, mën ngeen tàllal rek pour ñi nga xam ne ñoo bëgg dem du côté Seydou Nourou Tall. Bu dee nag rond point cité Kër Gorgui, maanaam donc l'échangeur cité Kër Gorgui, suuf pont bi, pour ñi nga xam ne ñoo fa bëgg a jaar, foofu la aussi ça circule au ralenti, rawatina ñi nga xam ne ñoo bay ko du côté Mermoz ca Mandu.
Ana sunu mbokk taximaan yi, Total Énergie ñëwati na de fii ba le 13 mai. Ñaari vidange yoo leen def ak sunu bidon Quas 5000 yii, Total Énergie dina leen may lampe solaire Sunshine ngir njëriñu kër gi yëpp. Waaw, def leen seen vidange ak sunu huile Quas 5000 bi nga xam ni moo baax si seen moteur, teg si ànd ak qualité bi gën tey aar seeni oto. Mani daw leen gaaw si suñu station Total Énergie yii ngir bànneexu si ak Quartz 5000 daal, dundal sa moteur, yaxanal sa poche, leeral sa kër.
Ci.
Njiital Son Excellence Monsieur Macky Sall, président de la République, ministère bi ñu dénk wàllu jënd ak njaay, jëfandikoo gi naka noonu entreprise yu ndaw yeeg yu digg doomu yi, dina amal àjjuma 5 fan ci weeru mai 2023, li ko dalee 9 heures ci suba gi, ci Radisson Blu Hotel ci Ndakaaru, ndorteelu xayma gi jëm ci bërëb yi ñuy amaleem njaay di marché yi ci réew mi. Bu weesoo xayma gi, ministère bi dina fa it xamale askan wi ak système intégré de contrôle des prix, di tëralin yu jëm ci contrôler njëg yi ci marché bi. Lanu ci jublu mooy yeesalum kàggu bu ñeel limab marché yi ci Sénégal. Loolu moo waral recrutement di njëlum 1000 volontaire ak benn application ci internet gi ngir yooyu volontaire ak i agent yu direction bi ñu dénk wàllum jënd ak njaay ci biir réew mi, di direction bi yore saytub liggéey bi. Ngir sumb bu njëkk bi nag, 30 000 marché dinañu fa dem ci Ndakaaru, ànd ci ak volontaire de la consommation yi. Ndajaleem xayma yi nu fay jëlee dina tax ñu am tegtal yu wóor yuy maye dogal yi war. Ministère bi ñu dénk wàllu jënd ak njaay, wàllu jëfandikoo ak entreprise yu ndaw ak yu digg doomu yi di ñaan nag commerçant yi ak bépp client ñu jàpp ci campagne recensement boobee doon jéego bu bees ci kaw xeex bi ak dundu gu seer gi.
Yow kay jox ma foofu benn Tampico. Tampico mooy sama jus préféré, amul lu gën a neex Tampico. Ay fruits naturels lañ ko Parfum citrus, pêche wala mangue, yëpp a neex.
J'en veux encore.
Ma benn yëpp Tampico. Bu la neexee laal sa benn sachet, mais tamit am na bouteille bu ndaw ak bu mag. Tampico ela mu saf ki ko macca koo xam Tampico mani si bi dafa neex.
Naan na Tampico ba pare si wàññi bi nga demee.
Demal jëndi Tampico.
Yow vrai défaillant la.
Dafa neex a neex Tampico, mani la mu saf ki ko macca koo xam Tampico. Kon ñamal seet ci bi dafa neex Tampico. Boo xewlee demal jëndi Tampico. Tampico, Tampico dafa neex a neex.
Galaxy A yu bees yi dañoo gën a metti nii. Les nouveaux Galaxy A14, A24, A34 et A54 sont enfin là et ils sont plus performants que jamais. Profitez d'une batterie qui peut durer 2 jours, d'un incroyable appareil photo de 50 mégapixels et d'un design magnifique. Sans oublier les nouvelles couleurs uniques, en plus de sa résistance à l'eau, et tout ça à partir de 90, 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 tout ça à